Aca mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen siyaar, di am mbégte kontaante comme ni ñu ko defee chaque jour rek. Ñëwaat nañ ci beneen combat ci journée Ouzin Production le 14 mai fii ci arène nationale. Maa ngi fekk ñaari xale yi nga xam te ne bi ñu ci biir làmb di ci liggéey lu am solo, làmb am ci ñoom yaakaar, muy Jëf Jël numéro 2 sama droite, Doomu Waalo sama gauche, muy combat bi nga xam te ne bi combat bu neex a neex la. Dañ leen di bàyyi ñu nuyoo, su ko defee ñu présenté leen, dugal leen ci émission bi. Mbër, siyaar naa la.
Waaw, maa ngi leen delloo siyaar, maa ngi leen delloo siyaar bi. Ginnaaw ba sant Yàlla, julli ci Yonent bi, gërëm samay ñaari waajur. Maa leen di gërëm bu baax yaag Ouzin, parce que yéen a ma tëgal, yéen a ma njëkk a tëgal combat.
Mooy sa premier combat.
Waaw, mooy sama premier combat arène quoi. Waaw, kon dama leen di gërëm, di leen sant. Di leen xamal ne bu bés ba moom li ngeen soxla ci kii ci làmb dinaa ko indi.
Xam nga ki nga jël?
Ki may jël man xaw non xaw ma ko, maa ngi koy door a gis. Waaw, maa ngi koy door a gis. Xaw Tiit non, amul li may tiit ci làmb.
ma ko gisee tiito?
Man su ma namee tiit ci làmb mooy loolu, man damay teg sama ngemb. Waaw.
Acca, doomu yoo doomu Waalo, ziar naa la.
Delloo ziar, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli si yéen bi, sant suñu ñaari waajur. Di sant promoteur bi Ouzin, di sant sama adversaire. Waaw, di ko ñaanal Yàlla defal ñu jàmm ba jour ba, incha Allahu rabbi.
Le 14 mai fii ci arène nationale, ci journée Ouzin Production, nga jël ki nga xam ne mooy Jëf Jël numéro 2, ndax xam nga booy bi?
Non, xaw ma ko, mais moom làmb la rek. Ñun moom amuñu lu ñuy ràññee wala lu ñuy xam quoi. Parce que làmb la rek. Ñun yàgg nañoo bëre, yàgg nañoo nekk si mbapat di bëre. Kon moom jaaxaluñu quoi.
Def nga ñaata combat?
Non, man bi mooy sama premier combat arène fii nii.
Yaa moom ku ci nekk bi mooy sa premier combat.
Waaw, bi mooy sama premier combat arène fii quoi.
Xam nga ko moom?
Non, xaw ma ko, maa ngi koy doo gis. Waaw.
Bi nga gisee tiito?
Non, amul lu may tiit. Man Diop laa sant, man waalo waalo laa.
Le 14 mars ci arène nationale, noo fas yéene mobiliser pour ñëw?
Non, incha Allahu rabi moom le 14 moom dina neex quoi, parce que dinaa indi mbooloo bu doy. Ouzin moom mi ñu tëggal làmb ji du ko rëcc. Lu mu laaj ci combat bi dinaa ko jox. Billaahi.
Moom mi loo koy wax?
Non, dama koy ñaanal jàmm rek, di ko ñaanal sama bopp ba Yàlla yóbbu ñëw jàmm rek.
Jour ba loo koy waajal?
Waaw, ñëw rek pare rek comme niñ daan pare, ñaan Yàlla mu may ñu ndam. Waaw.
Da ngay xeex moom, da ngay bëre ak moom bu ko gisee?
Lu mu laaj rek dañ koy def. Waaw, làmb la rek. Waaw.
Mbër, dégg nga lu mu wax ci jour ba, lu mu laaj da koy def.
Waaw.
Te day am ndam ci kaw.
Kon lu mu wax rek, sans départ ci moom rek. Waaw, lu muy bu ñëwee ak yaru, waaw, mën nañ ko, waaw, yombalal. Ñu daan ko ndànk, waaw.
Bu yara di ko.
Waaw, bu yara di ko nag mu metti ci moom trop sax.
Yaa ngi koy gis nii, noo koy daanee ni nga ko gisee nii?
Kii nii, sans départ rek nu mu ñëwee rek. Bu ñëwee ak métti jël bu métti day gën a ñaaw rek.
Nee na bu arbitre sifflé sa kaw la jëm, li fay neex yëpp moo koy def.
Man awma li may ragal, bu ñëwee mooy loola dina fekk xeer. Waaw.
Mobilisation bi, ndax arène nationale day suul ndaanaan, nan nga fas yéene mobiliser ñëw fii ci arène nationale la 14 mai?
Non, le 14 mai incha Allah moom, promoteur bi na kontaan moom. Waaw, dinaa ko indil mbooloo bi de, rungaas mooy ñëw.
Rungaas.
Rungaas bi, waaw.
Rungaas.
Man maru rungaas laa. Mbapat fi mbapat moom Ouzin moom yàgg na ma tëggal ay Ay combat kii mbapat yi nii.
Ay combat.
Waaw, kon yooyu moom jaaxaluñu.
Moom loo koy wax?
Man li ma koy xamal, Yàlla defal ko tawfeex rek, may ko wér gu yaram ba jour ba rek.
Ba jour ba.
Waaw, ba jour ba bu ñëwee incha Allah moom.
Da ngay xeex ak moom?
Waaw, day xeex parce que làmb kii.
Du xeex ak yow. Ñeme ko.
Non, du xeex ak man.
Mais kii njool la de, est-ce que njool dinaa xeexal?
Njool jaaxaluma. Parce que man gàttuma, mais njool jaaxaluma.
Waaw.
Noonu la demee. Naa mu jégul njool la, noonu la demee nag. Waaw, xëy na moom su ni tuuti, mais ci lay gën a yomb ci man sax.
Day gën a yomb ci yow.
Day gën a yomb ci.
Yaa Waaw.
ko gën laa dëkk. Jàmm gën ragal dëkku fa. Waaw, si tarkindaay laa dëkk.
Est-ce que yow tarkindaa nga yow?
Waaw, xabar daas yëpp laay woo, xanaa déggoo ma de.
Xabar daas.
Tarkindaay sax day tuuti, xabar daas yi ñooy ñëw bi pa.
Ak tàcc tàcc.
Kii jaaxaluma. Man jàmm gën laa dëkk, ragaluma loolu.
Nee na lijjantiwul njool.
Non, lijjantiwu ko, mais bu jour ba dina xam ba xam lijjanti na ma wala lijjantiwu ma. Lu mu laaj rek dinaa ko def.
Di nga ko def.
Billaahi. Kii du def, du pousse, du passe.
Kon jox ma rendez-vous, joxal gars yi rendez-vous la.
Ah, le 14 incha Allah arène nationale, di woo gaa yëpp, di woo waa jàmm gën grand bi ma juddoo, di leen woo, xam nga. Di woo sama waa garage ñëpp, maa ngi leen di woo, xam nga. Di woo jàmm gën yëpp, bàyyi ma kenn, talimaam jaara buun, xam nga, lamsaar, bàyyi ma kenn, di woo gaa yëpp, di woo xabar daas yi nag, ah. Xabar daas yi maa ngi leen di woo bu baax, waaw, na gaa yëpp ñëw. Waaw.
Ñu yëngal ci kaw, ma yëngal ci.
Non, noonu lay demee sax, man loolu laa xam.
Yow koy woo?
Man damay woo sama gaay yi, damay woo sama gaay yëpp. Ñoom kii nu mu tudd sa waa parcelle bi yëpp dama leen di woo.
1 ba 26.
1 ba 26 dama leen di woo. Dañuy ñëw. Parce que combat bi moom xam naa ne moom sama combat la.
Sa combat.
Sama combat la parce que sama gaay yi dañaa mar isaat bi quoi. Kon waaw, dañaa nam isaat.
Na mu tooyal xaftaan.
Noonu la demee nag. Te xaftaan bi gëj na tooy. Depuis mbapat la gëj a tooy.
Ba léegi
Kon ba léegi mu ngi soog a tooy ci àll bi, kon day kon du yomb quoi jour ba.
Waaw, ci mbëru naan ay mbëru jàmm gën la, man ci mbëru jàmm gën laa gën a aay, parce que mbëru jàmm gën mooy loolu, boo ko daanee moom da ngay jóg ci kaw.
Da ngay tàkk ba
Da ngay tàkk ba foofu. Kon ci moom laa gën a aay.
Kon bëgg naa ci yow.
Noonu la demee, kontaan ci yow tamit. Waaw, mbégte bu
Mbégte doom yaay.
Waaw, sant rek, di ko sant moom, di ko gërëm ba mu nangoo jël sama avance. Comme ça dañoo joxoon avance bi, gars yi delloo ko, comme moom moo ko jël. Waaw, di sant rek, di ko remercier bu baax. Xam ne bu jour waa moom ah mooy loolu quoi.
Jaajëf. Kon rendez-vous bi ah le 14 mai ci arène nationale ak Ouzin Production, combat yu neex yu tàng yu saf sap tawféex.